Tudde non, tuddewuma ko troisième mandat.
Mais mandat ma.
Mais dama ni tuddewuma ko troisième mandat, mandat laa ko tuddee.
Lu tax tuddee ko troisième mandat?
Parce que tuddewuma ko. Su ñu woon candidat la, man jàppale ko ba géej gi fer. Tey su ñu woon tey du candidat, tey ci ñi mu àndal kenn ñi mu wuccee nekk candidat wala ragal wala defe ni, dégg nga maam, parce que ñi ci yëpp lâché noonu Macky Sall. Su boobaa man Gaston Mbengue dafay nekk candidat.
Yow am nga base?
Kan man? Ndegam ñi am base waxante bi la man.
Fan mooy sa base politique?
Man li ma man.
Ah, ñun mosuñu laa dégg nga dajale mbooloo mu bëri de. Bu dul làmb ji.
Mais dama
Làmb ji moom guerrier nga ci moom, gaynde nga ci.
Mais lamb jee base Sénégal.
Waaw, mais déedéet.
Mais yow su ma la rombee sax doo ma wooyee Gaston, père nga may wooyee.
Làmb ji seeni mbër la ñu àndal ñëw.
Man ñëpp père lan may wooyee.
Waaw. Suñu papa nga moom.
Ñëpp père lan may wooyee, Yàllaa ma defal loolu.
Mais sa base fan la? Base politique nga woote ne maa def ngandum meeting bii.
Parce que politique gu ma.
Ah, politique o.
Man politique gu ma.
Mais yaa ngi ne sànq bu président candidature am nga dikk taxaw.
Mais waaw, mais parce que citoyen sénégalais.
Waaw, loolu am nga ci droit, mais am nga ci droit, mais da ngay présenter tamit.
Sénégalais. Mais su ñeme naa présenté wu, xam naa ni su dee parrainage dina am, man dana am parrainage bu mat sëkk, ndax mbër yi rek ak waa lamb jeeg amateur yi su ma ñëwee ñu parrainé ma.
Mbëri.
J'étais président de club du Ndiambour, j'étais membre de la Fédération sénégalaise de football. Man sama dund am na njariñ. Lamb ji 92 ba léegi je l'ai propulsé.
Waaw, loolu moom am na.
Tey mbër yi ñooñu ñëpp mën nañ leen a fay. Yéen ñi toog fii di nekk yi mel mel yëpp, mbër yi mën nañ leen a fay. Kon man am na lu ma def bu nekkuma fi rek di woote ay marche rek, di yuuxoog, def ay conférence de presse, di wax loo xam ne gëmoo leen.
Ah, yéen, mais président papa, opposition bi ci li ñu nekk nii, ci ngeen nekkoon 2012.
Kan ci? Mais déggoo li ma la wax tey, ci leen nekkoon 2012. 2012 bokkul ak ñii. Macky Sall kenn mësu koo dégg muy saaga nit ñi. Macky Sall ba gars yi wax waxi troisième mandat du am ak dana am ak ba nu Conseil constitutionnel génnee joxe verdictam, dafa taal ay otoom ñu continuer. Monde bi yëpp ñu réew mi yëpp ñu wër ko.
Jamono ji dañu ci ëpp ci askan wi nee naan Opposition mooy gouverner, Pouvoir mooy mooy opposé wu.
Kenn waxu. Xam nga. Non, non, kenn waxu. Xam nga xam nga Il faut parlons peu et bien.
Parce que saa yu Yewwi Askan Wi génne, ñoom ñu génn.
Gars yi dañuy jaawale. Xam nga suñuy wax ni population yi, jeunesse bi, xam nga 10 % jeunesse bi, c'est pas 100 % jeunesse bi, des na 90 %. Ñooñu ñëpp Macky Sall la ñu àndal. 10 % yi nag mën nañoo nekk amee seen i casserole di fëgg ak di tàccoog di tegale, bruit bi bari.
Concert de casserole def na bruit de.
Tonneau vide, tonneau vide, beaucoup de bruit rek.
Gis nañ sax ay paa yu ci ànd. Ay kilifa yi ànd ci concert de casserole bi.
Mais Ñëpp suñu leen dajalee mët nu 10 %. Réew mi dafa yaatu.
Mais réew mi yëpp la woon de.
Mais c'est pas vrai.
Foo dem foo dem fu ne, foo dem fu ne ña nga doon concert de casserole.
Mais dama ni Mais foo dem 10 % yaa fa nekk di concert de
Nga jàpp ni 10 % mënu leen a sonal.
10 % mënu la sonal 90 %.
Mais doon leen 90 % de.
Ñun Mais am nañu 60.
Aar Sénégal dégg fi. Aar Sénégal mi ngi fi de, ñoom docteur Abdourahmane Diouf.
Waaye dama ni fii daal xam nga ko fi nekk Yàlla. Yàlla xam nga ko mu fi nekk Macky Sall. Xam nga xalif généraux yi fi nekk Macky Sall la ñu àndal, parce que ñoom Yàlla la ñu gëm, danoo nangu ndogalu Yàlla. Di ko jàppale ba Macky Sall bis bu fi jógee ñu seet leneen lu ñuy def. Mais fii ñu toll, yéen da ngeen a bëgg a weddi Yàlla, weddi leen Yàlla.
De ñun moom wedduñu Yàlla.
Yàlla ngeen di weddi parce que yéen a weddi ndogalu Yàlla. Yàlla ndogal ngeen koy weddi. Amee seen i micro fu fekk ngeen dugg tàllal ku ngeen ko tàllal rek pour mu wax lu yàq la. Man a du ma wax lu yàq, man dëgg rek lay wax. Ku bëgguloo dégg dëgg, li ngeen bëgg ma wax ko, du ma leen ko wax. Jëlal, joxaat nañ la liiral. Li mu la posé question bi, liiral, non, liiral question bi daf lay.
Papa, waaw papa, xam nga yaa ngi koy wax sànq que ni yaa ngi doon naqarlu sànq kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko yëkkati na ko fële ca Ziguinchor. Ndax jàpp nga ne dénoncé bi rek dina ci régler dara?
Dénoncé ba?
Bi ñuy dénoncé kàddu yi mu yëkkati.
Mais léegi réew mi yëpp xam nañu. Xam nga ñoom dañoo tuddee woon seen bopp Yewwi Askan Wi. Ñoom yeewi wuñu askan wi.
Ñu ngi commencé yeewi de.
Xam nga yeewi wuñu, dañoo trompé askan wi. Yewwi Askan Wi ak trompé askan wi du benn.
Trompé nga ko tuddee? Fan nga teg dañ leen a trompé?
Dañ leen a trompé.
Fan?
La preuve, depuis 6 mois fal nañ leen, depuis ñett ñi ci jot a falokus néew, depuis 6 mois lu ñu def tey jaxasoo nañu sax, xamuñu sax lu ñuy def, xamuñu sax fu ñuy teg seen tànk.
Mais depuis Depuis boobu ba léegi kat réalisation bu yaatu xajagu fi.
Parce que dañu xam nga. Kon kay bu ñu demandé dara léegi mu jeex di bis yi dafa gaaw, bis yi dafa gaaw. Yow kay sooy dem di xëccoo na fekk nga préparé wu ba mu wóor la ni suñ la joxee nga mën a commencé. Mais ñoom ñëpp dañoo jaaxle fii ñu toll, xamuñu sax leen jox lan la. Sénégalais dañuy tëb di tudd ay tur yoo xam ni xamuñu ko, ay démocratie, ay troisième mandat, ay lu nañu tudd ko ci, xamuñu sax luy signification loolu. Sénégal pays démocrate la, pays de liberté la. Liberté moo tax tey yéen ñëpp ku ci nekk ñemee gàddu sa ordinateur ak sa caméra di wax lu la neex ci dara du la ci fekk.
Liberté yi ba fuyoon ko jamono ji.
Kenn ba fu Mais
Ku génn ñu jàpp la. Ku jógee sa kër dem ca maire ba ñu jàpp la.
C'est pas vrai.
Kuy seeti sa xarit ñu jàpp la.
Ku luus ñu jàpp la, ku luusul duñ la jàpp. Ku ñu jàpp rek da ngaa luus.
Ñun fi jàpp di leen bàyyi nag borom faux billets yi ñu fi jàppoon ak faux billets yi.
Xam nga soo amee fit dëgg Xam nga soo amee fit nooy Soo amee fit nooy def?
Tëj ko quelques mois, bàyyi ko liberté provisoire. Te Cheikh Omar Diagne mi ngi ci kaso bi ndax dénoncé lekk lu ñuy wax LGBT, wàllum góor jigéen.
Xam nga soo amee fit nooy def? Téye sa micro bi, dem ba bureau procureur wala bureau comment général de la gendarmerie wala commissaire de police.
Bu ma amee possibilité bi dinaa ko def.
Waaw, am nga possibilité bi.
Am nañ, amuñu ko de.
Non, am nga ko. Da Ñemewul sooy dem ñu loo ñibbi sa kër.
Amuñu ko de. Ah, ku dem journaliste bu dem di laaj procureur. Réew mi
Soo demee sos, soo demee sos ñu doo ñibbi.
Ki fii ku fi sos?
Yéen.
Ba tey li ma la wax lépp ay fee la.
Mais dama ni
Li ma la wax lépp ay fee la.
Ay soskat ngeen rek. Ay soskat ngeen.
Alors ñu continuer comme ni nga ko waxee, ba tey ñu ngi ànd ak suñu papa Gaston Mbengue. Dafa am beneen candidat boo xam ni gars yi am nañ ci moom espoir, mu di Pape Djibril Fall, journaliste.
Kan moo am ci moom espoir? Parce que journaliste la.
Askan wi am na ci ñoom ay loolu Loolu moo ko may mu valider parrainage am.
Non, non, xale la. Non, non, pardon. Pape Djibril, non, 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 man Pape Djibril.
Foo xam ne am na ñoo xam ne ay coalition yu yàgg lañ ba validé wuñ seen parrainage.
Pape Djibril, je l'aime bien, sama mbokk la sax. Man Ndande laa dëkk, man la, man Ndande laa, sama yaay Fall la sant, sama mbokk la. Nit ku baax la, xale la, il faut l'encourager. Mais nag taxaw da ngeen di yéenay jënd loo nit fasu yaa biir te du ngeen ko guble. Da ngeen di jaay gumba ba mu dem di jënd billet cinéma. Bàyyi leen yooyu.
Fii kun fi jaay?
Pape Djibril Fall.
Mi taxaw gagné parrainage am.
Day door.
Valider candidature am.
Bu leen ko catu, day door. Bu leen ko catu, validé na parrainage am, alhamdulilahi rabbil alamin, mais eggagul fenn, demagul fenn, jaaxalagul kenn, tojagul fenn. Yàlla na ko Yàlla dimbali nag, parce que il a un avenir. Tolloogul ci am mbay ñàkk bu mu yàkkamti, bu mu topp genre yi nga xam ne da ngeen di jay nit ba mu dem di jënd billet cinéma ak gumba ba mu dem di jënd billet cinéma. Da ngeen di jënd loo nit fasu yaa biir te du ngeen koo guble. Yow wóor na ma ni yaa gën a bañ sax Pape Djibril Fall. Da ngay wax nii rek, mais buggoo ko.
Ma Pape Djibril Fall.
Waaw, buggoo ko, buggoo.
Fan nga mën a teg jàkkaarloo ma ni bëgg ma Pape Djibril Fall?
Seen bopp. Et puis da yow loo sàggane yow ba Pape Djibril Fall li mu def li tax yow defoo ko?
Dafay ambition am rek, te man amaguma ambition boobu.
Non, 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 yéen ñëpp am ambition.
Non.
Ba ngeen déggee ni Ahmed Aïdara nekk na maire, waaja kii Baan nekk na maire.
Ba tey Ba tey taxu ñu am ambition.
Ngeen defee ni Ambition bi nga am, bi ngeen am baaxul.
Ba tey taxu ñu am ambition politique.
Ambition wax rek, wax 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 ak sos.
Mais bu ñu waxul, nit ñi duñ dégg.
Ah waaw, su ngeen waxul.
Li nit ñi def ci suuf di ko def ci ay faux billets, ñu leen di jàpp di leen libéré.
Xam nga journaliste d'abord li mu war a
Di jël koo xam day xeex wàllum góor jigéen, jël ko dugal ko ci kaso bi. Buñ ko dénoncé wul, nit ñi duñ ko dégg.
Journaliste li mu war a jëkk a doon mooy éducateur d'abord.
Ci leen dëkk de.
Yéen koy yàq ngeen dëkk, yéen perturber réew ngeen dëkk.
Père, xanaa dañaa mos a yàqal dara?
Man kenn mënu maa yàqal parce que man.
Kon foo teg dañuy yàq ñun?
Non, man su ñëpp meloon ne man kenn du yàqule, du ngeen yàqal kenn, parce que man dama koy defanteeg yéen. Man du ma nangu ku ma yàqal. Man lu mu la jaral pour nga yàqal ma rek, daf may jaral lu ko.
Ba tey mosoo gis journaliste bu la yàqal dara wala mu jëm la yàqal dara?
Man journaliste yëpp que songoon ak ñoom, yaa mujj a ñëw.
Ba tey kenn musu laa yàqal dara?
Mais kenn dañ koo mënul, jéem nañ ko sax mais.
Waaw, léegi fan nga teg ñun dañuy yàq?
Ci ngeen dëkk, damaa xam seen jikko.
Waaw, fan nga ko teg? Musuñu laa yàqal nga ne dañuy yàq.
Mais dama leen a xam, dama leen a xam. Kenn jàngalu leen li CESTI, kenn jàngalu leen ko feneen. CESTI lan fay jàngale ak la ñuy jàngale ci université du lii ngeen nekkee, wala boo nga xam du ngeen journaliste, ay waxkat ngeen rek yu ñu jël jox micro te tàppee leen ay question, leen dem leen waxi ko, mais jàngu leen.
Loolu de moom sa xalaat la rek.
Ah waaw.
Waaw, ñun ñu jàng suñu jàng jikki jàkkaarloo yow nga bu ñu nekkoon ñoo xam ni bu ñu nekkoon ñoo xam ni du ñu ay journaliste, doo ñu recevoir sa kër.
Mais kon la ngeen kon la Kon la ngeen Toujours ma recevoir ay ñoo xam ni léegi journaliste bari na léegi, 1000 sites, 1 million de sites ngi ci réew mi léegi.
ñu tànn la micro ngay wax.
Kër yëpp am site, kër yëpp bu ci ne am nga site.
Ba tey bokk rek ñu jaar école.
Yéen ak ñoom a yem.
Yéen saa yi bu ñu leen posé, bu ñu leen yéen ñun Dama seetlu benn affaire, yéen waa Benno Bokk Yaakaar, bu ñu leen posé question boo xam ne arrangé wu leen rek, da ngeen di commencé xas di xaste.
leen. Non, man du ma xaste, parce que bokkuma, encore une fois, bokkuma Benno Bokk Yaakaar, bokkuma ci parti politique.
Mais Macky Sall nga faral.
Macky Sall nag laa faral.
Te bëggu leen kenn ku tudd Macky Sall wax ko lu ko naqari.
Waaw, kenn du ko pour raison may ko.